Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla tey julli di sëlmal ci yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam ak képp ko méngoo moom. Ñu am mbégte ñëwaat ak yéen ci diwaanu salawaat, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñëwaat ak yéen ci seen salaatu bis bi nga xam ne Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou moo koy bind ci loxom bi. Tey nag sunu salaatu mooy allahuma salli ala sayidina wa maulana Muhammadin salaatan tajcalu biha jamia ma amiltuhu aw amaluhu xurbatan maqbulatan mardiya maskura, amin ya rabbal alamin. Wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi salaaman taxsimuni bihi min shamatati kulli aduwin wa haasidin fi dunya wal axirati, amin ya rabbal alamin. Salaatu gi lañ fas yéene ànd ak yéen. Njëlbeen gi mu indi ci allahuma, te wax naa leen ne nidaun lillahi azza wa jalla wa maanaahu yaa allahu. Kon allahuma yaa u nidaa gi rek lañ soppi miim muy allahumma. Di sàkku nag ci sunu boroom mu wàcc yërmandeem ak barkeem ak kañam taggam ci yorante bi ci almalawul ahla. Kooku mooy sunu sang, sunu kilifa Muhammad, nga xam ne mooy sangu mi ngi def yépp, mooy ki ñu wommat, mooy sunu wéeruwaay. Waaye julli koo xam ne nag ci ngay defee mboolem li ma jëf ak mboolem li ma nar a jëf, muy xurbatan maqbula mardiya maskura. Ñaan Yàlla mu def salaatu gi ngir mu nekk wasiila ngir Yàlla nangul ko mboolem li mu jëf ci lu weesu ak ci luy ñëw. Kon mboolem jëfam yépp rek mu nekk xurba, mu nekk ak sàkkoo jege sun borom, mu nekk maqbula, Yàlla nangu ko, nekk mardiya, mu nekk mboole, mu nekk lu ñu gërëm fa sun borom, maskura, mu nekk lu ñuy fay, lu ñu sant fa sun borom. Daal ne amin yaa rabbal alamin, yow Yàlla mii borom bindeef yi, na nga nangu ñaan. Soo ko ñëw ne wasallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi salaaman taxsimuni bihi min shamatati kulli aduwin wa asidin. Ñaan sun borom sëlmal ci yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam, sëlmal goo xam ne ni ci may aaree ci ndokk noon. Samaata mooy nit ki kontaan ci musiba mi dal ñeneen ñi. Kon mi ngi ñaan bu ko noon ndokk, mi ngi ñaan mucc ci ayu Yàlla aar ko ci ayu ku iñaan addina ak alaxira. Tëjee ko amin yaa rabbal alamin. Kon gis ngeen siixa bi, siixa bu am solo la, julli ci yonent bi gu am solo la, di ñaan Yàlla nangu jëfam yépp, waaye di ñaan Yàlla musal ko ci ayu noon ak ayu ko ko iñaane àddina ak alaxira ba duñ ko ndokk. Kon gis ngeen salaatu ala nabi gi salaatu gu am solo la. Te xam ngeen ne salaatu ala nabi jaamu Yàlla gu màgg la, dafay xëcc jëme ci daraja ju kawe ji, di xëcc di jëme ci njëggaluk sunu boroom. Waaye nga gis sëriñ bi ni mu ci defee tarkiis ci jaamu Yàlla gi, sunu boroom nangu ko, gërëm ko, sant ko. Waaye nga gis ni mu ci ñaane Yàlla aar ko ci ndokku noon. Waaye nga gis ni mu ci ñaane Yàlla aar ko ci ayu ku iñaan su iñaanee. Kon da ngay gis fii sëñ bi jël fi yu positif, na Yàlla nangu jëfam, mboolem lu mu jëf ak mboolem lu mu nar a jëf, na ko Yàlla def muy lu ñu nangu, lu ñu sant, lu ñu gërëm fa moom. Waaye nga gis sëñ bi Di ci ñaan Yàlla musal ko ci jañal ko lor, musal ko ci ndokk noon ak ayu ku iñaan. Nga gis amin yaa rabbal alamin ni mu ko indee ci bu njëkk ba, waaye bi mu ne wasallim alayhi salaaman moom itam nga gis ni mu ci indee amin yaa rabbal alamin. Nga gis baat yi mu tànn, xurbatan maqbulatan mardiya maskura. Gis nga yooyu yëpp, mboolem lu ma jëf woon ak mboolem lu ma nar a jëf, na nga ko def muy topp Yàlla gu ñu nangu, gu ñu gërëm, gu ñu sant, di ay baat yoo xam ne nii yu am solo la. Waaye nga gis moom itam ni muy ñëwee tamit ñaan mucc ci am salaamu nafsi, mucc ci ndokk noonu, waaye mucc ci ayu ku iñaan. Kon gis ngeen salaatu gi salaatu gu am solo la, te xam ngeen ne ngir Yàlla nangu sa jëf faaw nga bokk ci ñu ragal Yàlla, ndax innama yataqabbalu llahu min al muttaqin. Kon mi ngi ñaan Yàlla boole ko ci way ragal Yàlla yi, waaye mi ngi ñaan Yàlla aar ko ci ayu ku iñaan, wa min sarri xaasidin isaa hasada. Kon gis nga salaatu gi dafa ànd ak ñaan, ñaan yu am solo, te xam ngeen ne ñaan mooy muqul ibaada, mooy yokkuk jaamu Yàlla. Kon bokk na ci njariñu salaatu gi, ku koy def yaa ngi boole tagg Yàlla, waaye julli ci yont bi, waaye ba noppi yëkkati sa aajo ñaan ko sun borom, waaye di ñaan sun borom musal la ci ayu ku ñaan ak ndokkuk noon. Waaw, di ñaan Yàlla nangu say jëf. Loolu lu am solo la, ndax mbir yi du jëf ju baax, waaye xaaya ba mooy Yàlla nangu sa jëf yu baax. Mi ngi sàkku ci sunu boroom, sunu boroom aar ko ci ayu, ci ndokk noon ak ayu ku iñaan. Loolu bokk na ci ayu ku iñaan ak ndokk noon yooyu, mi ngi ci ñaan sunu borom musal ko ci. Kon gis ngeen salaatu gi, salaatu gu am solo la, gu am maanaa la, gu bari njariñ la. Mi ngi ci ñaan Yàlla musal ko ci ndokk noonu. Xam ngeen ne loolu lu am solo la. Di ci ñaan Yàlla nangu ay jëfam, mi ñaan Yàlla musal ko ci ayu ku iñaan. Kon gis ngeen ne ñaan yu am solo moo ci ne. Xurbatan maqbulatan mardiya maskoora. Xam ngeen ne loolu ñaan mënu koo féete kaw. Mboolem lu ma jëf jëfoon ak mboolem lu ma nar a jëf, na nga ko def muy sàkkoo topp, muy sàkkoo jege Yàlla, muy xurba goo xam ne maqbula la, gu ñu nangu la, gu ñu gërëm la, gu ñu sant la fa sun boroom. Waaye di ñaan Yàlla musal ko ci ndokk noon ak ayu ñaan. Kon ñaan gii du ay siixa bii, siixa bu am solo la ci siixa yi nga xam ne julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko tax a jóg. Mboolem ku jaamu Yàlla ba noppi def ak jaamu Yàlla wala ak topp, bu la neexee nga tëjee ko salaatu gi, dana tax loolee sun borom nangu ko. Mën naa ubbi ñaan, mën naa tëj ak ñaan. Mbooleem loo def ba noppi tëjee ko salaatu gi, sun borom da koy nangu. Te it képp ko saxoo salaatu gi, sun borom dana ko musal ci ndokki noon ak ayu ku iñaan. Kum neex mën nga koo sikkar 66 wala 92 166 236 489. Comme neex mën nga koo sikkar 644 ba ci 1000. Yooyu yëpp ay limam la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.